Monsieur le préfet, ñu ngi leen di gërëm ci seen cérémonie installation bi ngeen jiite. Di leen féliciter d'abord ci ni ngeen doxalee processus électoral bi ba Yàlla def ci lim ci def, élection yi am na malgré ay incidents yu ndaw, ci jàmm ak salaam. Di leen wax ni ñu ngi jaarale suñu nuyoo ci yéen pour mu yegg ci seeni kilifa, jiital ci monsieur le gouverneur de Ziguinchor, monsieur le ministre de l'Intérieur ak monsieur le président de la République, ndax ñoom nga fi toogal. Di wax tamit ni ñi ngi féliciter ñëpp ñi demoon ci compétition bi yëpp, ñu ngi leen di féliciter. Ki nekk def na li mu mënoon def, te gëm naa ni ku nekk yéene bu rafet ko taxoon a jóg ci li mu bëgg a def fii ci Ziguinchor. Di féliciter particulièrement ñi nga xam ne nag fal nañ leen ak liste bu ñu mën a bokk, mooy conseil yi teew fi tey. Di leen féliciter te am liggéey moo ñuy xaar, te liggéey bu bari la. Di dellu jaajëfal nag ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal coalition bi, kenn ku nekk def na ci kéem kattanam. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom laa bokkal sama parti di Pastef ci seen taxawaay depuis ay ati at. Waaye it di gërëm suñuy mbokk ak suñuy wayjur yi nga xam ne yàgg nañoo taxaw ci liggéey bi. Lu ne dégg nañ ko ci, lu ne gis nañ ko ci, waaye boobu la ñu gën a takku ngir jàppale ñu. Kon ñu ngi leen di gërëm ak fu ñu mën a féete. Monsieur le préfet, installé ngeen ñu en tant que maire de Ziguinchor. Du bànneex buñ ci yéeg, su dee mënu cee ñàkkit. Li waral loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy yéeg suñu bopp ci sas moo ëpp doole fuuf. Te ku xam lan mooy pal, ndax bëri na ñuy xëccoo palu, nañ ma fal, nañ ma fal, waaye pal responsabilité bu rëy rëy la. Diine goo dem nag wax na ci responsabilité la ci ñi nga jiite. Kenn ku ne ci ñoom bés dina taxaw nga war a layoog moom ci lim la wóolu woon ba dénk la. Waaye responsabilité la, ñun ñi ñëpp ay nit ñu gëm lañu ci suñu kanamu borom. Moo tax du lu tuuti. Moo tax nit bu xam luy fal dëgg, buñ la falee da nga war a tëju di jooy, waaye waroo woo sabar yi di tëgg, parce que foofu la problème bi commencé. Ma wax ko pour man nag, mais ma wax ko aussi pour képp kuy conseil ak képp ku am responsabilité. Li ñuy xaar du mumbaay, du séddoo ay avantage, waaye liggéey bu bëree bëri la. Jaamu Yàlla la, parce que askan gi la wóolu warulaa gën a gore. Jaamu Yàlla la, parce que loo ci def di nga gis njëriñ bi fii wala di nga gis njëriñ bi fële tamit. Kon ñaare dañuy xëccoo lu bari pour falu, def ci alal, def ci suñu temps, mobiliser ay oto, mobiliser ay nit. Léeg-léeg sax mu jaral ñu ñu xeex ba nit ñi di ci gaañu, bakkan mën na ci rot, sonn ci. Gannaaw bu ñu falee, ñu def suñu kéem kattan pour fañ ñu fal, ñu fexe ba ñi ci gën a kawe, ñu fexe ba nekk foofu. Waaye dañu ràññee fii Sénégal mooy bu ñu demee ba yegg foofu nag, la askan wi doon xaar ci ñun, safaan ba la ñuy def. Kenn ku nekk tal lu muy dugal poosam ak lu muy séddoo ci li nga xam ne ñépp a ko bokk. Loolu nag ma teel ko wax fii, fii rek man maay nekk ci mairie Ziguinchor, loolu du fi amee. Tey duñ ko waxaale, duñ ko négocier. Du nag lu ñuy yedd nit wala ay menaces, waaye suñu responsabilité la en tant que jiit, ñu wax ko ñëpp dégg ko, ñu wax ko conseil yëpp dégg ko, waaye ñu wax ko askan bi ñu wóolu dégg ko ñoom it. Liggéey moo ñu tax a jóg, te liggéey rek la ñuy def. Wax naa ko fii keroog ci bés ba, Mairie bi soxlawu ma fi salaire, soxlawu ma fi indemnité, soxlawu ma fi avantage. Liggéey moo ñu tax a jóg. Kon la ñu bëgg, la ñuy xaar, gis nga askan wi, li mu bëgg mooy sentir ni ñii liggéey moo leen tax a jóg. Bu boobaa boo demee ba fi nga tële, askan wi dina xam ni fii tële nga, def nga li nga mënoon def yépp en tant que nit. Kon loolu lay xaar ci chacun et chacune. Di feddali ni liggéey bi aw ma ci ku ma ci betti. Une fois qu'on est conseiller, on est tous conseillers. Ku ci bokk liste UCS, ku ci bokk liste Benno ak ku ci bokk liste Yewwi, ñoom ñëpp ay conseillers lañ. Kon la ca des, élection bu jotaatee dans 5 ans, ku nekk mun nga taxawal sa liste, mais diggante bi liggéeyal waa Ziguinchor moo fi des. Dañu joxante loxo ñu liggéey. Loolu mooy li ma ci bëggoon wax ci lu gàtt. Di daaneel ci wax ni monsieur le préfet, yaa fi toogal état wala état central, ñun ñu toogal fi état déconcentré, parce que bokk na ci responsabilité maire même. Maire ci boppam représentant ci état la, ni nga ko doonee yow. Kon jàppante liggéey ngir njëriñu askan wi, njëriñu Ziguinchor ak njëriñu Sénégal moo ñu war. Jàpp naa ni am, en tout cas am naa yaakaar ni noonu lay demee. Ñëw nañu ak programme bu yaatoo yaatu boo xam ne liggéey bu bari la laaj, waaye buñ ko doxalee niñ ko bëgg a doxalee, gëm naa ni si Ziguinchor bii ñu fekk tey ak Ziguinchor bi ñu jëm fii léegi ay weer, ay at, dina doon ñu ute trop. Loolu nag, pour mu am, bër na ci loo xam ne lu ñu war a lënkaloo la, lu ñu war a liggéey la ak yéen. Ñu jàpp ni bu liggéey jotee rek ngir njëriñu askan wi, dinañu bàyyi toute autre considération, d'autant que préfet amul coloration politique. Fonctionnaire la, agent de l'État la, état lay servir. Régime bu ñëw fekk ko fi, régime bu dem ba ko fi, ba keroog muy jël retraitam. Kon kooku gëm naa ni lépp lu ñu andi te muy njëriñu askan wi, waruñu cee am problème, waruñu cee am xaar mu Yàlla, te gëm nañu noonu lay demee, monsieur le préfet. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, war a mën a nag jaar.